أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di baalu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal na Yàlla boole ñu defal jàmm. Waaye di am mbégte bu baax a baax a baax ci dellusiwaat ak yéen fii ci chaîne bu mag bii di Tawhid TV. Comme ni ngeen ko xamee, bi safar gi teroo ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci ay émission ci instant safar, waaye esprit safar, waaye horizon màggal 2021, waaye ñu ñëw ba ci 18 safar incha allahu rabbi mu war a am ëllëg. Ni nga xamante ne bi incha allahu rabbi noonu ngeen koy gisee, ñu war a dugg nag ci bés bu màgg bi nga xamante ne bi moom la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ni saa yu ñëwatee na ngeen ma santale sama borom subhanahu wa taala ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne bi liggéeyal na ko boromam. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax nag di ziyaara bu baax Cheikh al Muntaqa al Bachir al Khalifa, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla barkeel ko, waaye yal na Yàlla téeñal ko yen wi nga xamante ne bi ay maamam yen nañ ko ko, ay waajuram yen ko ko, ba du yëg diisaay ba incha allahu rabbi. Waaye mbégte bi ñu amaat tey nag mooy dalal sët, dalal mbokk, dalal xarit boo xam ni macha allahu rabbi bu ñu ko présenté mbooloo mi, ñi dëkk Touba rek du ñu doy, waaye ñi dëkk Sénégal tamit rek du ñu doy, waaye ñu dëkk ci àdduna bi ñu baree bari xam nañ ko ci wàllu liggéeyal maamam mi nga xamante ne bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, muy Serigne Ahmadou Mbacké bu Serigne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Mor Mbacké Docc. Tabarakallahu, moom la ñu dalal tey ci sunu plateau. Waaye li ci dàq nag mooy moom moo ñu dalal, dalal waa Tawhid fii ci këram, macha allah. Bi ñu ñëwee ba léegi mi ngi ci lu ne, tabarakallahu. Te li gën a neex ci mbir mi mooy gan dalal la, maanaam dëkkandoo dalal la ba pare, lépp loo soxla rek moom moo koy defal boppam ci wàcc gi, ci oyof gi, macha allah. Te am ñu ko ko mën a defal, waaye moom dafa préféré dalal ay ganam ndax xam dayo gi nga xamante ne bi moom la gan am ci l'islam. Kon du ñu def dara mbokk yi lu dul bàyyi Serigne Ahmad mu nuyoo incha allahu rabbi, bu pare présenté wu boppam nag, ñu gën a xam moom mooy kan ak fan la féete. Bu ko defee rek ñu noog dugg ak moom nag ci waxtaan wi incha allahu rabbi. Serigne Ahmad, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf Mbacke.
Di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi alxalifa al Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam lool te wéral ko, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéey ci maamam sunu borom defal ko ci tawfiq, kattanal ko, wéral ko lool, balim yéene naal yi mu naal lépp muy eggale ko ba naalaat yeneen naal, te lépp itam ñu ànd ko ak moom.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbal alamin.
Waaye noonu la ñuy ñaanale mbooleem kilifa diine yi ci adduna bi yëpp, ak kenn ku ci nekk rek foo mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu te di la jox siyaara bi Yàlla ci yow. Di nuyu Serigne Alaaji Mbakke mi nga xam ne Yàlla dogal na mooy sunu kilifa di sunu waajur, di moom Serigne Mor Mbakke Doj. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax a baax, rawatina itam ci bis bu tedd bi. Noonu itam la ñuy nuyoo njabootuk Serigne Mor Mbakke Doj gi yëpp, waaye itam di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne Yàlla dogal na muy sunu kilifa di sunu xalifa, nga xam ne fii ñu nekk moom la ñu fi nekkal, lépp lu ñu fi def rek moom lañ ko fi wutoo, ci ndigalam lañ ko fiy defee. Waaye itam di nuyu njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachir gépp, di nuyu Serigne Cheikhouna mi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo bokk nekk fii, ak Serigne Abdul Hakim ak njaboot gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ndokkeel ñëpp ci bis bi, di ñaan sunu borom defal ñu tawfiq bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Mbacke ci nuyoo yu am solo yooyu ak leeral yu am solo yooyu. Xam naa dañuy dugg rek ci biir waxtaan wi. Waxtaan bi dañ koy tàmbalee rek incha allahu rabbi lay taayale ko. Xam nañ Serigne Ahmad Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Bu ñu bëggoon xam Cheikh Mouhamadul Bachir boobu, muy sa wayjur, sa son rëkk nag ci liggéey bi nga xamante ne bi liggéey bu Cheikh Ahmadou Bamba tabaraka wa taala taxawaloon, mu am ci taxawaay wu rëy rëy rëy. Lan nga ñu mën a wax ci moom tuuti?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, xam naa Cheikh Mouhamadoul Bachir moom danañu am jafe-jafe lool ci wax ci moom, ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy sunu waajur, Serigne Mor Mbacke Doj mooy waajuram. Serigne Mor Mbacke Doj di rakk ci sëriñ, di doom ci sëriñ bi, waaye itam di rakk ci sëriñ bi ci wet. Cheikh Mouhamadoul Bachir moom moo di doomam, doonoon jàmbaar lool yoo xam ne ko amoon ab taxawaay la lool ci lislaam, waaye ko amoon ab taxawaay la itam ci liggéey Serigne Touba bi, te loolu mooy lislaam. Ndax nit la woon koo xam ne sunu borom daf koo dimbali bi Yàlla dogalee mu juddoo ci ay waajur yu baax, muy diggante Serigne Mor Mbacke Doj ak Soxna Faati Mbacke, nga xam ne moom génnoon maaram ci benn wat, muy ci waajuram wu góor ak ci waajuram wu jigéen. Waaye loola rek daa doyut, mu jaar fi doomi soxna baaxoo jaar yëpp, jàng mboolem li doomi soxna war a jàng ba xam ko. Waaye ba mu noppee itam doonoon jàmbaar joo xam ne liggéeykat la woon, liggéeykat la woon ci lislaam, doonoon jàmbaar lool ci yoonu murid wi ñu nekk. Ndax lim doone jàmbaar mooy mbooleem li kilifa war a def lépp def na ko, sunu borom dimbali na ko ba mu def ko. Ndax ak dundam guddul lool, waaye itam mel na ne aw fanam gudd na lool. Ndax fan wu gudd du ay at yu bari, waaye mooy jëf ju baax joo xam ne jëfal nga ko lislaam. Sunu borom nag dimbali woon na ko ci wàllu googu, mu doonoon ko am fulla, doonoon ko bëgg lu baax, doonoon ku bëgg alquran lool, waaye doonoon ku bëgg Serigne Touba lool, doonoon taalibu Serigne Touba bu dëggal, boo xam ne mbokkum Serigne bi la ci wàll yëpp. Waaye nag bi mu xamee Serigne Touba niñ ciy jariñoo, ba mu dañ ci loolu ca réer, daa daal di jël mbokk gi teg ko ne, waaye jël taalibe gi teg ko ci kanamam, di xeeñcu sëriñ bi, di xam-xam bëggug sëriñ bi, muy dund loola diirub li mu fi nekk, mësta jógee ci loolu. Ndax bëggu sëriñ bi ak li nga xam ne ci la yaroon njaboot gi mooy jaamu Yàlla ak liggéey, maanaam jàng ba xam li nga war a xam, waaye itam di ko jëfe, waaye di jaamu Yàlla ak di liggéey ak yar njaboot gi nga xam ne moom la ko sunu borom boole loon. Ndax bari woon na ñoo xam ne mbooloo lañ ñu ne woon ci ronam, te la ko boole woon ak mbooloo mooma ak njàmbaaram ak bëggam lu baax ak pas-pasam ci sëriñ bi ak dëggoom ak yaatoom moo ko mayoon loolu mu am lépp. Loola waraloon ñu bare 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 xamoon ci moom jikko jooju, ba tax ñu jox ko seeni doom, mu leen ko yaral, di leen jàngal, di ko def ca la war ca ñoom lépp mu di ko def. Ndax bi waajuram di dund daf ko joxoon Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Mountakha mii tey di xalifa général de Mouride. Serigne Bassirou ko yar. Bi mu noppee ci njàngam rek moom la yëkkati jox ko ko ngir mu jàngal ko ak taalibe, waaye wan ko itam nan la ñu war a jariñoo ci Serigne Touba. Sëñ Bassirou fonkoon ko lool, ndax daana wax ne sëñ Bassirou daana waxtaanee ak moom loo xam ne jàpp na ne sax sëñ Bassirou daan daaw ko waxtaanee doomam mi mu jur. Te jamono jooju itam ay atam bëreegut, waaye daana waxtaan ak moom waxtaan yu xóot. Waaye ginnaaw bi la dem ba xam ne nekk jariñ ko ak defar ko képp moo taxoon mu doon waxtaan ak moom ci anam yooyu. Ndax bokk na ci yam ko daan wax mooy di ko wax mu doon koo xam ne ku am pas-pas lay doon, waaye ku am doon jàmbaar, di ko gëmloo itam ne ko nag adduna ku fi nekk ku ne ñaar yi war naa doon sa yitte, joo xam ne da nga ci def sa yitte bu wér, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye na nga góorgóorlu sa kem kàttan ba bu la ci kenn man. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daana ko ko wax ci biiram, di ko ko jàngal ngir pas-pasam ci sëriñ bi, waaye pas-pasam ci digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala. Waaye moom it mu doonoon ku Yàlla defaloon tawfeex ba mu yemoon ci loxoy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ndax sëriñ El Hadj mi nga xam ne mooy magam daf daan wax ne sëñ Bassirou dafa daan wax ne jox giñ ko ko jox moom sax la gën a neex ci ay waajuram. Loola nag kon day wane ne cofeel mënut a weesu loolu. Amoon ci moom cofeel lool, bëggoon ko lool. Bi Yàlla dogalee Cheikh Mouhamadoul Bachir jóge fii itam, mu Àndaat ak njaboot gi ci liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëñ Bassirou, ndax ci Yàlla dafa dogaloon mu doonoon ko am xel mu rafet lool, ko sunu borom dénkee xam-xam ba waaye xel mi dafa rafetoon, te lépp lu baax rek la daan xalaat, ak loo xam ne luy sagal yoonu murid lay doon, waaye itam loo xam ne luy sagal kër sëñ Bassirou lay doon.
Est-ce que ndeysaan. Ndeysaan. Wallahi macha allah.
Loola nag musu cee tay guddeeg bëccëg fu ñu ko soxlaa rek da cay ne, ndax sëñ Moustapha Bassirou da koo tafoon ci wetam, baraana barab yu bare bari yoo xam ne bu fa daan dem ñoom ñaar ko yànd, lépp lu ñu daan def ñoo koy defandoo.
Cey.
Loola nag la ko ko mayoon mooy xam-xam bi ko Yàlla dénkoon ak xel mu rafet mi ko sunu borom dénkoon.
Wallahi joxoon.
Doonoon ko mën a yaatal lool nag, doonoon ko mën a yaatal lool, ndax moo loo waraloon nag sëñ Moustapha Bassirou tegoon ko ci wetam, mu ànd ak moom liggéey sëñ Bassirou ba ni sëñ Moustapha Bassirou di jógee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bi sëñ Moustapha Bassirou jógee itam ci xilaafa sëñ Abdou Lahad, lu jiitu sëñ Moustapha Bassirou di jógee xilaafa sëñ Abdou Lahad lu ci bare bari, ndax sëñ Moustapha ku ne xam na ne taxawaay bi mu amoon ci xilaafa sëñ Abdou Lahad lu ci bare bari ñoom ñaar ñooñu ñoo ko daan ànd mook sëñ Bass moom.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax màggal bu ma saa jot sax daanaka këram taalibe yi ak gan ñi daawuñ bari luñ koy gis ci jamono sëñ Abdou Lahad, ndax booba comme sëñ Abdou Lahad moo fi doon xalifa général des mourides, lu bare bare ci responsabilité màggal geeg yooyu mu yoroon ko, moom sëñ Moustapha Bassirou itam jege woon sëñ Abdou Lahad lool, bari woon loo xam ne ci màggal gi moo ko yoroon.
Allahu akbar. Est-ce que
Sëñ Bass moom itam àndoon ak moom ci liggéey boobu, moo waral daana néew sax lu ko njaboot gi daan gis wala taalibe yi luñ daan gis sëñ Bassirou ci suru màggal.
cey.
Loola nag jubluwu ci woon dara lu liggéeyal sëñ Tuubaa ak xam gu mu xam sëñ Tuubaa bis bi fi mu toll ci moom, ndax bis bi dafay ndigalal sëriñ bi loo xam ne sëñ bi da ko woote ci kanamam door a dem, loola lu ko ñor la te def na ko ab diir door fee jóge.
Wallahi wallahi wallahi.
Kon loola ndigalal sëñ Tuubaa lu wér la loo xam ne képp kuy dabu mbëggum sëñ bi rek bis bi mën nga ko cee dàkk.
Allahu akbar.
Loola la xamoon, moo tax diiru li sëñ Abdou Lahad di fi ne, sëñ Moustapha Bassirou di fi nekk, ñi ànd liggéey bi musta am jot ci wàll googu. Màggal daanaka daawut bari luñ koy gis.
Est-ce que
Waaw, bu defee li mu war a def fii ba noppi rek daanaka jëmmam moom daanaka ñu ci bari daawuñ ko gis. Waaw, loola nag jublu ci woon lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Mu doonoon koo xam ne itam liggéeykat la woon, liggéeykat la woon, ndax waajuram da ko féetale woon boori Bawal, mu nekkoon foofa, nekk ci tund woo xam ne tund wu doyoon waar la. Sëñ bi yóbbu woon ba ma waajuram yóbbu woon ko foofa ngir mbokk yi ya fa nekk mu leen di mën a jàngal, di leen yee ci lislaam, di leen wax yoon wi ñu war a tegu, ndax booba bari na fa ñoo xam ne ñu ci baree bari duggaguñu woon ci lislaam, waaye Yàlla dogal na ci moom lañ jaare ba tabbi ci biir lislaam.
Allahu akbar.
Loolu nag dara jiitu ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax loolu dara jiitu ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa.
Wallahi wallahi.
Loolu foofa nekk na fa ab diir, ginnaaw bi la tuxu yaatalaat jeneen daara ci boor yi fu ñu wax bayti, nekkaat foofa diir bu yàgg di fa liggéey, tasaarewaat daara ji, donga yi nekk foofa di liggéey, ba ni mu ko yaatalawaat indiwaat ko fii ci sowwu bi, ci penk bi, ñu di ko wax Daaru Minam, kër sëñ Mor di dëkku maamam, nga xam ne foofu boo fa demee tabax na fa daara, def tabax na fa itam jàkka.
Macha allah.
Waaw, doonoon jàmbaar l'islam, doon jàmbaar ku bëggoon lu baax, lu baax jaraloon na ko lu ne, lu mu métti métti ak lu mu jafe-jafe rek faaw dana bokk ca ñay ne ca kanam.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Doonoon koo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci, ndax ku mas a boo koo mas a laaj sëñ Bass koo ko xam rek lam lay njëkk a wax mooy ak a dëggu, ak a bëgg lu baax, ak a bëgg sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yii rek la ko nit ñi xamee woon.
Ndeysaan.
Mu doonoon jàmbaar lool.
Macha allah.
Waaye itam sunu borom dimbali ko, mu amoon déggoon ba aaya bi borom subhaanahu wa taala di wax ne yaa ayyuhal laziina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Aaya boobu damay wax ne moom ku ko déggoon la, moo tax njabootam góorgóorlu na ca kem kattanam ba wax dëgg Yàlla sant nañ ko bu baax.
Ndeysaan. Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñun la jur sant nañ ko bu baax a baax a baax, ndax daa bëggoon na doom lool, waaye nag boo demee ba jàng jot ci yow doo ko yëg ci moom.
Ndeysaan. Macha allah. Est-ce que
Dana def kam kattanam ba nga jàng alxuraan ba mokkal ko, dana def kem kattanam it boo ca noppee da nga jàngi xam-xam ba xam li nga war a xam lépp. Moo tax tawfeex ju ko sunu borom dogal defal mooy lu avant mu fi jógee mboolem ay doomam kenn ku ci ne bind nga kaamil alxuraan jox ko, te kenn ku ci ne da nga koo wattu ba noppi bind ko door ko ko jox.
Allahu akbar.
Loolu sunu borom fayee na ko ko, ndax ki ci mujj bind kaamil ci bi mu koy bind, bi mu koy jëbal ab kaamil ak bi mu fi jógee ñaari weer rek moo ci dox.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Loolu nag sunu borom fayee na ko ko. Waaw, sunu borom fayee na ko loolu.
Est-ce que kon daal Cheikh bi mu ma la déggee li ni mu toppee woon Cheikh Ahmadou Bamba, li ko ni ko ñu bari di waxee, am na ñoo xamante ne bii dañuy jaay seen njureel jëndee ko taalibe.
Waaw.
Moom nag bokk gi mu bokk ak sëñ bi taxul rek mu ne bokk naa ak moom, naa def ni moom, waaye dafa jël loolu teg, jëlab taalibe teg ko ci kanamam, jàppale ko, ànd ak moom ci lu bare bare bare, macha allah, ba Yàlla defal ko tawfiq.
Déedéet. Dëgg la. Waaw.
Moom it lépp loo xamante ne bii meññ na ci moom, Bind ab kaamil, maanaam wattu, ndax kenn du bind kaamil te mokkaloo ko.
Déedéet déedéet.
Kon balaa nga ko bind foog nga mokkal ko ba pare. Loolu tamit tawfeex ak sunu borom la subhanahu wa taala.
Tawfeex la ju ko sunu borom defal, tawfeex la ju ko sunu borom.
Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a yokk leeram fa mu tëdd incha allah.
Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma amin, allahumma amin, amin amin, allahumma amin.
Ñaanale ki njaboot tamit, yal na Yàlla teg leen loxo incha allah.
Ndax li ma ciy dolli mooy bokk na ci njàmbaaram ci bëggam sëriñ bi.
Aha.
Fi ne barab yooyu li ñu bari bari bari, mboolem lu mu fa masaa liggéey, maanaam ki fi nekkal Sëñ Tuubaa la koy jox. Ndax baykat bu mag la woon, baykat bu mag la woon, liggéeykat la woon ci yeneen anam yu bokkut sax mbay. Waaw, waaye nag ku gëmoon boppam la, ku gëmoon liggéey la, gëmoon ko lool.
Est-ce que
Ba ku masaa toog ak moom muy wax ak yow ba dégg ci sa biir wax ne yow liggéeyoo da ngaa toog rek, kooku moom noppi naa amate yow ab jotaay. Waaw, moom foofu la liggéey tolloon ci moom. Waaw, nit la woon koo xam ne du maslaa ci dara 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 loo xam ne luy nuru ak ñàkk fayda la, wala luy nuru ak ñàkk lislaam la, wala luy nuru ak ñàkkuk taalib.
la
Yooyu moom daaw ci maslaa. Waaw, daaw ci maslaa, moo xam kum jur la, moo xam sax kum jurut.
est-ce que
Boo ñëwee ci moom dana toog wax ak yow, laabire la, wax la lu baax lim xam lépp. Waaye nag su xasee xam ne jom nekkul ci yow, kooku moom dootoo bokkatoo ci ñi muy jàpp.
bokkutoo ci ñi muy toogal?
Déedéet déedéet, bokkatoo ci ñi muy toogal, bokkatoo ci ñi muy toogal.
Allahu akbar.
Ba tax ñi nga xam ne sax Yàlla da leen a nattoo woon amuñu jom, ñaare dañ daan daw ab jotaayam.
Waaw, ku mel noonu doo neex a toog ak moom bu fekkee da ngaa bëgg lu yomb.
Waaw, ndax daa ut jay kenn, déedéet, daa ut jay kenn, daa ut jay kenn.
Waaw,
Waaye nag sunu borom dimbali woon ko lool, dimbali woon ko lool, mu amoon taxawaay yoo xam ne mboolem mbokk yëpp wax dëgg Yàlla jooy nañ ko.
macha allah. Est-ce que
Ndax taxawaay yu rafet ci biir bokk gi, taxawaay bu rafet ci biir lislaam ji, taxawaay bu rafet ci biir taalibe yi ko Yàlla boole loon. Ndax bari na ci taalibe yoo xam ne yëmutoon ci ay doomam, waaye bari na ci taalibe yoo xam ne ku ci nekk sax la nga nekk di ca liggéey loola moo la ca dimbali ba nga ne ca. Am ci ñoo xam ne leen a yóbbu ñu tukki, am ci ñoo xam ne da leen a yóbbu ñuy bay, am ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk rek domaine ba mu jàpp ne moo gën ci yow rek mu loola mu gunge la ca di yëkkati alalam di ca def.
allahu mu yóbbu la.
Ndax moom daawul xaar ab taalibe ci dara, lépp lu mas a am rek moo ko liggéeyal boppam, musta xaar ab taalibe ci dara.
Est-ce que
Jom jooju nag la ko Yàlla dénkoon mu teeloon a tam teeloon ci moom lool nag, ndax dafa teel a ñàkk ay waajur, waaye loola taxu ko yaafus, waaye daa góorgóorlu nag ba sunu borom defal ko li mu ko defal.
ndeysaan. Waaw.
Waaye tool yooyu fi ne mboolem lu mu ci masaa ñoral, ki fi nekkal Sëñ Tuubaa lay yëkkati lépp jox ko, amu ci lenn loo xam ne mas na ko jariñoo ci biir këram.
Allahu akbar.
Lépp lu mu daa jariñoo ci biir këram day dem jëndi ko,
Te am ay toolam yu ma waroon a mën a jariñoo.
am ay toolam yu mu daan béyee. Waaye lu masaa ñor foofa suñ ko góobee, bu dee dugub la, buñ ko góobee ba def la ca war lépp ba mu yemb, oto yi koy chargé bu ñu jëkkee ca basket bi la ñuy dem teg basket bi, ñu peese ko ba xam poids bi nu mu toll, ñu def ko ci këyit yóbbul ko ki fi nekk Sëñ Tuubaa. Su demee jox ko ko, xamal ko ne ko lii la jëf ji toll. Moom du jaar sax ci kër gi, waaw, du jaar sax, du ci teg bëtam sax.
Allah ha
Maanaam ñi koy yóbbu, ña koy jëlee foofa ca toole, buñ fa jógee ca kër sëñ bi lañ koy yóbbu directement.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, addiyam daawut jug ci kër Sëñ Tuubaa mukk. Mboolem maanaam lu ñu taxawal ci yoonu murid lu ci nekk rek, maanaam sas wu am solo la ca daan joxe. Ba ci ak mujjam sax, mboolem lu jëm ci yoonu murid lu ñuy def ay sas, moom da ko daan xaaj ñaar. Ndax li yoonu murid baaxoo muy at mu jot kër gu nekk da ngay dañuy dajale seen addiya yóbbul ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Yàlla dogal na ginnaaw moom Sëñ Basiiru la koy bàyyi waajuram féetale woon, da daan def addiyaam ñaari pàcc, dem jox ki fi nekkal muy xalifa baayam bi mbokkal baay, dem waaye yëkkatiwaat ay addiyaatam dem jox ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaw, yitte la, waaw yitte la, waaw yitte la.
Alors yitte la de, yitte bu rëy la, yitte bu rëy, macha allah.
Maanaam Sëñ Tuubaa moom amu ci woon sago, déedéet, amu ci woon sago moom, amu ci woon sago.
Wallaay ndeysaan, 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 macha allah.
Lépp lu mas a am rek sëñ bi ko moom. Waaw, lépp lu mas a am rek ba ci bis màggal gi fi ne, bu masaa ñëw dafa doon bisoon bis boo xam ne fonkoon na ko fonkal dayo goo xam ne kiimaan la. Maanaam su masaa jub si dootul am benn yitte, dootul nangoo engagé dara lu dul màggal gi.
Allahu akbar.
Waaw, dootul nangoo am benn yitte maanaam judul màggal gi rek.
Cey.
Bu masaa ñëw it la muy njëkk a def mooy kamil Alxuraan yi ñoo ci jiitu. Moo tax njaboot gi naka jekk ci loolu la leen masa nampatal.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Bu ñëwee saa yu ñu xëyee rek kamil Alxuraan bi da koy séddale ñu toog ànd ko ak moom.
Allahu akbar.
Di jàng kamil Alxuraan, di jàng di jàng ba waxtu jëfandiku jot ñu jëfandiku nekkaat ci. Waaye itam noonu la daan fonke bernde yi, maanaam lépp lu masaa bis bi masaa laaj rek da koy def, daaw ci kelkin moom.
Allahu akbar.
Waaw, bis bi moom da ko fonkoon, ndax la ko waral it mooy xam ngum xamoon sëriñ bi, maanaam Sëñ Tuubaa bis bi fi mu toll ci moom. Ndax bis boo xam ne itam ndigalal sëriñ bi la, sëñ bi digle ko joxe ndigal itam ñi di ko def, képp kuy dab mbigum sëñ bi rek bis boobu war nga caa sonn.
Waaw. Wallaay, wallaay, wallaay.
Loola waral bi mu egsee ba ci ñun it Ñuy góorgóorlu suñu kam kattan.
Macha allah.
Xëy na lam daan def sax duñu ko man, waaye dañu góorgóorlu suñu kam kattan rek ba bay def loo xam ne danañ ci làkk mbégum Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Incha allahu rabbi Mbacke, jërëjëf Mbacke, macha allah.
Waaw, tubaarkàlla. Jërëjëf, macha allah, tubaarkàlla.
Dégg ngeen waxtaan wu sell woowu nga xamante ne bi sunu baay boobu Mouhamadul Bachir, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla barkeel ko, barkeel ginnaawam, te barkeel ginnaawam mooy weesuwul njabootam toog, macha allahu rabbi, di waxtaan lu am solo loo xamante ne bi képp kuy taalibe wala képp kuy jullit war nga cee mën a roy, ndax bokk ak nit taxul nga yaakaar ni war nga koo diir mbagg, ndax dafa am loo xamante ne bi wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha, Yàlla mooy jël ngëneel teg ko ci loxo.
Amin, amin, amin. Dëgg la.
Boo ko nangulee nit nag, xam ni kii am na fu mu la rawee, wala am na foo xamante ne bi féete na la fa kaw, da ngay boole li nga am ak li nga ñàkk ak lépp nga teg ci suuf te topp ci ginnaawam. Te noonu la cheikh boobu def, muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram foofu mu nekk.
Amin, allahumma amin, allahumma.
Gis nañu ni li nga dimension bi nga wax yëpp ci lu jëm ci wàllu joxe addiya, maanaam ay toolam bu pare ki fi nekkal Serigne Touba la koy yóbbul. Wax nga lu bare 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 ci moom, ci noo xamante ne bi noonu la taalibe war a comporté woo. Loolu nan nga ñu ci mën a ñëwal tuuti ci ñi nga xamante ne bi comprendre duñu bu ñuy jugee fa ñuy jugee pour ñëw ci dëkk bu tedd bu sell bi pour ñëw màggal si, bu ñuy ñëw beneen esprit la ñu am, beneen xalaat la ñu am, nga xamante ne bi bokkut ak xalaat boobu nga xamante ne bi cheikh bi daan na ko defal Serigne Touba.
Waaw, macha allah, loolu moom xam nga rek dafay dellu ci nit ki lépp loo xam ne yaa ngi ci biir wala yaa ngi ci dugg, dafa jaadu nga xam ko.
Waaw.
Ndax bu dee ab taalibe nga wala ngay am murit, war ngaa jéem a xam lan mooy ak taalibe wala lan mooy ak murit wala lan moo taxoon Sëñ Tuubaa di woote. Sëñ Tuubaa l'islam rek la doon woote.
Est-ce que
Ndax buñ nee murit, baatu murit mboolem jullit yëpp ñu ngi ci. Man loolu nag képp ku ne da nga ko war a xam. Ndax bis bu mel nii bu ko sunu borom woowatee ne dañ ci nañu ma ci santale Yàlla, képp ku ko ci wuyu si rek neel xamal ne am nga responsabilité bu rëy.
Waaw.
Képp ku ko ci wuyu si la nga war a njëkk a xam mooy yow am nga responsabilité bu rëy.
Dëgg la.
Bu sunu borom dogalee ci sa xol ba nga ne fas yéene ngaa dem, da ngaa war a toog nag yow càmbar sa bopp, xool sa bopp ba noppi door a xam ba xam yow da nga mën a dem wala doo mën a dem.
Dëgg la.
La ngay xoole sa bopp nag mooy xoolal ba xam kii woote ban dimension la doon woote ak gan cant lay woote ak la taxoon mu di ko woote ak la waral muy sant. Yooyu da nga ko war a xam lan moo waral muy sant.
Macha allah. Waaw, lu bari ñu bari dañuy ñëw rek te xamuñu lan la.
Waaw, loolu dafa war a lépp, da ngaa war a xam lan moo taxoon muy sant.
Waaw, lan moo taxoon, waaw.
Lan la taxoon muy sant nag mooy liggéey gum liggéeyal boromam, tegoon tànkam ci siraatal mustaqim, di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loola nag la dema dem ba sunu borom fay ko ci lii mu ko ci faye, mu door a taxaw ne nag damay sant sunu borom.
Est-ce que
Kon jékkul jekk rek di sant, ndax day wax ne nabbahtukum ma'an ala kullin bada lii qabla an araari dammu abida.
waaw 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 waaw.
Njëkk may am ngërëm sonn naa lool,
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
waaye jékkul jekk rek xelam ne ci cant rek muy sant.
Wallaay wallaay.
Yeex na koo woote itam, déedéet, am jot taxul mu def ko, bëgg am mbooloo daje it taxul mu def ko.
Am jot taxul mu def. Bëgg am mbooloo taxul mu def ko.
Waaw, waaye borom bi defal na ko, liggéeyal na Yàlla ci situation yu doy waar, waaye lépp Yàlla jaral ko.
Allahu akbar.
Moo xam ne borom bi subhaanahu wa taala rek mooy Yàlla, te képp ku mu dimbali nga am dimbal,
Est-ce que
te xam ne itam l'islam rek mooy dëgg, leneen lu dul loolu ay caaxaan la. Mu teg tànkam ci siraatal mustaqim, waaye nag dëppale ko sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag képp kuy am murid da nga ko war a xam.
Waaw waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi ñëw di wuyu si sëriñ bi, da ngaa war a xam sëriñ bi li taxoon mu woote ak sant lay woote.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Woote wut ngir xumbaay, woote wut ngir ay caaxaan.
Wutewul ngir puukure.
Loolu nit ki da ko war a xam. Moo tax boo ci rik war nga benn, war nga am pas-pasub xam ne wuyu ji woote sunu borom ngay wuyu ji.
Waaw.
Borom bi subhaanahu wa taala itam la ñuy sant. Borom bi subhaanahu wa taala nag ab jaam bu toogee bay sant Yàlla, yii war naa mën a nekk ci moom. War naa yar jëmmam, war naa laab, war naa yor xel bu set, war naa yor xel bu sell, waaye war naa am yéene ju rafet. Ndax boo amee yéene ju rafet mooy waral doo sol loo warta sol, doo fa wax loo fa warta wax, doo fa def loo fa warta def, doo fa def dara loo xam ne lislaam da lay jam.
Wallahi.
Loolu mooy jiitu ci cant gi. Mooy da ngaa war a xam sëriñ bi li tax muy sant. Yàlla lay sant, Yàlla lay sant.
Est-ce que
Loolu boo ko xasee xam nag, su boobaa booy ñëw yow da nga waaj, da ngay waaj.
waaw.
Ndax jamono ya muy sant métti woon na ci moom, jafe na lool.
Wallahi wallahi waaw.
Xëy na léegi lay lépp jàppandi. Moo tax nag pas-pas boobu da nga ko war a amee. Fexe ba boo fi ñëw nga dikke fi ci anam bu sell boo xam ne da nga ci dàq ngërëmal, da nga ciy dabu ngërëmal sëriñ bi, waaye da nga ciy dabu jëfandikoo ndigalal sëriñ bi.
Allahu akbar.
Loola nag dafay laaj ak sell, dafay laaj ak maanaam ak xam, waaye dafay laaj pas-pas bu sell bu dëgër. Ba booy ñëw nga indaale pas-pas boobu. Boo ñëwee fexe ba boo mënee jàng alxuraan nga di ko def, soo mënee jàng xasida nga di ko def, soo mënee di tudd yàlla nga di ko def, soo mënee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii dara jiitu ko ci cant gi.
Allahu akbar. Waaw waaw.
Waxtu juróom yi fu mu jotee lu mu xat-xat nga dem julli ci.
Nga julli ko. Est-ce que
Teraanga yi loo ci mën a def rek nga di ko def, ndax nag loolu la sëñ bi digle, loo ci mën a def rek nga di ko def. Waaye nag lee moom mooy li jiitu ci cant gi, ndax nit boo ko dee defal dara te bëgg caa def dabu mbëggam, da ngay xool lam gënoon a bëgg nga dem dàq ko foofu.
Allahu akbar. Waaw, nga dàkk ko foofu. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Te sëñ bi moom jàpp naa ne ñëpp xam nañ ne lim gënoon a bëgg mooy alxuraan.
Aha. Wallaay ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan.
Waaw, lépp ñëpp liñ bëggoon a xam ne bëgg mooy alxuraan, waaye boo ku ne lu mu gën a bëgg it gën a rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kuy dabbu mbëggum sëñ bi rek, bànneexub sëriñ bi yii moom boo dikkee ci bis bi war ngaa fexe ba mu fees dell ci yow, nga di ca góorgóorlu sa kam kattan, waaye bañ a ñëw rek ngir xumbaay bi wala nga ñëw rek ngir lekk gi wala lu mel noonu, déedéet.
Est-ce que
Yooyu mooy li ci gën a néew, mooy li ci gën a néew, ndax temps dafa cher.
waaw, dafa cher. Dëgg la.
Te nit ku ne booy jug la la tax a jug war na laa jaral, ba boo demee nga sacrifice sa bopp, ba bu dee am koom nga fay wuti boo demee nga am ko, su dee aw yiw nga fay wuti boo demee nga am ko.
Dëgg la. Allahu akbar. Allahu akbar.
Loolu nit ki da ko war a bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaye bàyyi sa liggéey, bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, dem yóbbaale loo xam ne wóor na leen fee boo demee doo fa jëlee tiyaaba. Loolu kenn xamul lu mu doon, musiba la.
Musiba la. Musiba la sëñ bi ndeysaan.
Musiba la. Waaw, waaye bis bi moom dafay bis boo xam ne sëriñ bi daf ko fonkoon lool.
Ndeysaan.
Mag ñi nga xam ne itam di dundoon nañu ak sëriñ bi fonkoon ko lool, te dara waralu ko woon lu dul xam fi ko sëñ bi tegoon. Ndax sëñ bi maanaam màggalut bis bi bi mu amee, waaye bis bi nga xam ne ci lañ ko génnee moom di ko yóbbu ci lay màggal.
Ah.
Ndax dafa am lu ñuy wax safarul xaraaj ak safarul xuruj.
Waaw
Léegi nag loolu la muy la nga cay dégg rek mooy kon sëñ bi nekk demam googu mënutoon a ñàkk, mënutoon a ñàkk.
waaw.
Moo waral bi mu ñëwee nag mu ne li ma doon wut ci sama borom lépp am naa ko tey, maa bëgg ngeen ñëw sant la ma sunu borom. Kooku moo xam dëgg-dëgg sunu borom, ndax mënoon naa yem moom képp ci borom di sant yàlla, waaye nag xam ne moom lottu na ci sant boromam.
Allahu akbar. Waaw,
Loola nag lañ cay dégg rek mooy sunu borom da koo defal lu rëy,
dëgg la.
moo waral lii lépp. Nit di jóge fu ne, kenn ku ci ne loo def ci bis bi da nga koy xeeb. Waaw, loo ci def rek da nga koy xeeb ngir jëm.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Loolu nag yàlla rek moo ko mën a maye, liggéeyal yàlla rek moo ko mën a maye.
Allahu akbar.
Te it ren jii mooy téeméeri at ci biñ dalee def màggal ak Tuubaa.
A renay 100 at.
Ren mooy téeméeri at bi.
Macha allah, macha allah.
Waaw, ren jii mooy téeméeri at yi. Loolu nag yaakaar naa ne ku ne xam na ne moom mbir moom mbir mu yàlla andu du yàgge noonu.
Waaw. Déedéet, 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 déedéet.
Waaw, mbir mu yàlla andu du yàgge noonu. Waaye wax dëgg yàlla at mu jot da ngay gis ne rek day gën a rëy, day gën a yaatu te day gën a yéeme. Waaw waaw.
Macha allah, macha allah rabbi.
Tubaarkàlla.
Dégg ngeen waxtaan wu neex bi nga xamante ni man sëriñ bi sax daf ma xaw a bett, ndax bi ñuy dugg ci plateau bi mi ngi naan ma wax moom mënuma ci lu bari, waaye fi mu ne nii moom xaw ma jommal tuuti, ndax macha allah rabbi ni wax waxtaan wu neex woo xam ni tegu na ci yoon te jaar na ci yoon.
Wala tubaarkàlla. Tubaarkàlla.
Képp kuy taalibe wala képp ku ñëw Tuubaa di màggal si, am na lu la war, am na loo xamante ne bi war nga koo def sa xel laata ngay ñëw. Ni mu ko waxee sànq, waxtu dafa cher, te bàyyi sa lépp sa ginnaaw ñëw caaxaana caaxaana caaxaan, jàpp ni yaa ngi koy def ci màggal gi te fekk ni sa bopp nga koy def, loolu nax sa bopp la. Kon jullit bu nekk rek war nga cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sang bi, ñu toll ci jamono boo xamante ni dafa xaw a doy waar tuuti ci lu bare bare bare, rawatina jamono ndaw ñi nga xamante ni lu bare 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 ñoom dañuy dem rek, dañuy mel ni aw xob rek boo xamante ne bi ngelaw lee leen di yóbbu. Di nga gis ku ñëw ba ñibbi, boo ko laajoon lan mooy màggal, danaa la neex na rek, lekk naa ba suur, naan naa ba màndi.
Waaw waaw.
Ñooñu lan nga ñu mën a wax ci ñoom pour ñu moytu ko?
Waaw, mooy li ma la doon wax rek. Dafa am loolu ñàkk xam la rek.
Aha,
Waaw, dafa am loolu ñàkk xam la. Waaye nit ku ne rek lépp lu lay tax a jóg rek da ngaa war a xam lu mu doon d'abord. Loolu moom balaa ngay jug nga ko war a xam ba noppi door a ñëw.
dëgg la, doog a ñëw, dëgg la.
Waaw, waaye nag su woote bi baree, dem bi bare rek, yow nga ne naa dem comme ñëpp, te xamoo kii woote lu taxoon muy woote dëgg-dëgg.
Waaw.
Loola su boobaa mën nga fee ñëw ba jógee fi te doo yóbbaale dara.
Allahu
Waaw, doo yóbbaale dara. Waaw, Loolu dafay loo xam ne
Aha.
maanaam mboolem ñiy def ay taarif di jàngale war nañ di ci jàngal ndaw ñi, di leen ci yee bu baax ba ñu xam ne bis bi du bisub caaxaan, di bis boo xam ne foofu moo tax ñu woote ko, di bisub lekk kanaan rek, naam ci la bokk, waaye nag bis bisub pas-pas bu dëgër boo xam ne da ngay wuy ji woote sunu borom.
Dëgg la. Waaye mooy li mujj. Ba boo ñëwee, boo ñibbee, sa pas-pas ci wàllu si, macha Allah,
Boo demee sa pas dafay dellu ko waat, waaye sa xol dafay laabaat, waaye sa tawhid dafay dundaat, nga xam ne ñëpp nga yéene jàmm, safoo ñëpp, yaatal ñëpp,
mën a yéenewaat ñëpp jàmm. Allahu akbar.
sa taalibe dafay yokk, ndax da ngay xam ne sa bëgg lu baax day yokk, ndax day bokk ci bis bi boo ñëwee da nga ca war a def ay jàngat,
Waaw.
ndax lii ngërëmal Yàlla rek moo ko mën a maye.
Allahu akbar.
Ngërëmal Yàlla képp moo mën lii, waaye duy pexe, du xel mu rëy, du xam-xam bu bari, waaye ngërëmal Yàlla képp moo la mën a may lii. Koo xam ne bi nga wanee ginnaaw nit ñi léegi mën na 100 at,
Allahu akbar. Te at mu jot mu gën a yokk.
saa su ne ñi lay gën a bëgg, di la gën a sopp, di yëkkati li ñu am ak li ñu amul lépp di ko def ngir yow, loolu ngërëmal Yàlla rek moo ko mën a maye.
Allahu akbar. Wallahi ngërëmal Yàlla la de.
Waaw, waaye du lu ñuy campagne, du lu ñuy pexe, du lu ñuy forcer kenn. Loolu nag nit ki da cee war a jànge. Tey lu baax juumul kenn nag.
Dëgg la de.
Tey it Yàlla mi ko doon, Yàlla mi nga xam ne moo doon may loolu ba léegi jugu fi.
Waaw.
Te it képp ku ko liggéeyal mu fay la. Waaye nag pas-pas yi ñoo wuute,
Est-ce que
pas-pas yi ñoo wuute, ndax dafa am ñoo xam ne ñoom gëmuñu ne sax war nañoo mën a liggéey ba am ngërëmal Yàlla.
waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne waaw feebar la, waaw loolu feebar la, maanaam dañuy xeeb seen bopp ba jàpp nañ ne sax ñoom bokkuñ ci ñi taxoon Yàlla di wax.
Ah, loolu feebar la, feebar la. Ndeysaan. Allahu akbar.
Waaw, loolu nag mbir mu doy waar la, waaw musiba la, waaw.
Waaw, feebar la, musiba la, musiba bu doy waar. Aha.
Moo tax nag la ca jiitu rek mooy nit ku nekk rek boo amee njaboot war nga leen a jàngal, war nga leen a yar ba ñu xam fi ñu teg seen tànk, ndax loolu moom mooy base fondamentale bi, mooy nga jàngal nit ki yar ko, ndax nit ki buñ ko xasee jàngal lépp lu mu gis rek day xam lam cay doxe, fépp fu mu dem day xam lam cay nekk, lu ca baax da koy xam, lu ca doonul lu baax da koy xam, lu mu ca war a jël da koy xam, lu mu ca warut a jël da koy xam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaye nag nit ko su fekkee ne dara nekkul ci moom, aw xott la wuy dox rek, lu ñëw rek day buub yóbbaale, du xàmmee lu baax, du xàmmee lu bon.
Waaw. Waaw. Day yóbbaale. Est-ce que
Waaw, daanaka sax boo dee xool ab safaan lay gën a mën a dajal, ndax bakkat bee koy jiital ci lépp.
wallaay moom lay gën a mën a dajal. Mu ngoog, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay Mbàkke, macha Allah.
Waaw, ndax nit mën nay bëgg lu baax di góorgóorlu kem kàttanam, waaye ak ñàkk xamam dana ko dugal ci mbir moo xam ne dafa jàpp na lu baax la, waaye loolu baaxul.
Te fekk looloo koy lor.
Waaw, te fekk loolaa koy lor.
Est-ce que macha Allah.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax, mbégte mënut a weesu lii, ndax ñëw toog ak sëtu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, bu kenn dootul lam-laame ci dara, mu waxtaan ak ñun waxtaan wu am solo woo xamante ni kenn ku nekk ci taalibe yi wala kenn ku nekk képp kuy jullit rek, ndax maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ne woon na bu noonoo kenn koo xamante ni bi gis nga ko muy wax laa ilaha illa allah.
Waaw, macha allah, macha allah, tubaarkàlla. Man ra'aytum faahu fala tuaadu, man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu, fala tuaadu, man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu.
Loolu nag mooy fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Mu ngoog, kon bul noonoo kenn koo xamante ni rek gis nga ko muy wax laa ilaha illa allah. Loolu mooy communauté bi nga xamante ne bi mooy communauté musulman. Fexe na kon ba dajale, fexe na ba fexe ba kenn ku nekk rek war a xàmmee mbokk jullitam dëggantaan, ndax sëñ bi loolu dafa nekk loo xamante ne bi ci sunu jamono dafa commencé di tas tas woo xamante ni war nañ ko di dajale waat.
Waaw, loolu lépp mooy ñàkk a dégg njàngalem Sëñ Tuubaa rek. Waaw, mooy ñàkk a dégg njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax loolu falaa tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu.
Aha. Man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu.
Waaw, sëriñ bi amul lenn luñ mas a gis ci mbindam muy généralisé naan murid yi rek ko tax a jóg, déedéet. Sëñ bi buy wax mbindeef yëpp lay waxal, sëñ bi ñëpp la jaboote, murid beeg tijaan beeg xaadir bi ñoo ci yem rek.
Ah, waaw waaw. Aha.
Maanaam moom képp ku bëgg a jariñu rek boo ñëwee ci moom ma jariñ la, déedéet.
Est-ce que macha Allah.
Maanaam amul nit mën naa, damay wax ne sax nit mën naa doon ab tijaan gën a mën a jariñu murid bi ci Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar, macha Allah, macha Allah.
Waaw, nit mën naa doon leneen, yow nga doon am murid, tijaan bi gën laa jariñu ci Sëñ Tuubaa, gën laa jege Sëñ Tuubaa foofu sax, ndax moom dégg na sëriñ bi ba noppi teg tànkam fi sëñ bi bëgg nit ab jullit dafa teg tànkam.
Est-ce que est-ce que est-ce que wallaay ndeysaan. Ab jullit teg fa tànkam, ndeysaan.
Waaye yow nga doon am murid ba te tegoo sa tànk fi sëñ bi bëgg nga teg sa tànk, ndax riir mi dafa bari, maanaam yii nuru dara te du dara dafa bari, woote bi bari, wax yi bari, te loolu li ci bare bari li ñu wax xamuñu ko.
Ah, wallaay dëgg la. Est-ce que waaw waaw.
Ñu ci bari itam fan jàpp ne fa la sëñ bi nekkoon, foofa sëñ bi nekku foon. Sëñ bi moom ku ko mën a seet fenn fu dul ci siraatal mustaqim rek doo ko fa fekk, déedéet.
Doo ko fa fekk, ndeysaan, wallahi wallahi.
Ku ko mën a sekke fenn, ku ko mën a seet fenn fu dul ci teg tànkam ci sunnatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko fa fekk.
Est-ce que allahu akbar.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, léppam ci sunna la ko tegoon. Ku koy seet feneen fu dul foofu moom doo ko fa fekk.
Ndeysaan.
Ba ci ay ñaanam bu daan ñaan ñëpp la ñaanal, yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jami'al wara yaa hadiyal rada.
Aha. Wala jami al wara, wallahi wallahi, jami al wara kenn génnu ci.
Jami'al wara kenn génnu ci.
Waaw, wallahi kenn génnu ci.
Loolu moom waxul jami'al murid, waxul jami'al wara la wax.
Wallahi ndeysaan.
Loolu nag ñëpp ci lañ bokk.
Wallahi ndeysaan, wallahi wallahi.
Kon da ngay wane ne sëñ bi ñëpp la jaboote.
Macha Allah.
Moo tax mbir mu mën a doon rek da nga ko war a xam njëkk nga cay ne. Moo tax boo xasee dégg sëñ Tuubaa da ngay mën a ànd ak ñëpp, mën a def ak ñëpp.
Wallahi macha Allah.
Koo mën a gis muy ab jullit comme yow rek def ko sa bopp.
Macha Allah, macha Allah, wallahi dëgg la,
Ndax loolu la ñu sëñ bi jàngal. Wa aabi bil mu'mina li imaani wal tubxidal kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya daaka wa daa bil maali sil kifaaya.
wallahi. Macha Allah, macha Allah.
Jullit bi na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg yàlla, waaye bu dee ab yéefar it na nga ko bañ ngir bañ gi mu bañ yàlla.
Allahu akbar. Wax ji jeex de.
Mu ne donte ne yéefar bi day ñëw sax di la defal ay teraanga bu mu tax bugg nga bëgg ko, waaye jullit bi donte ne da lay tooñ bu mu tax nga bañ ko, waaye bëgg ko ngir bëgg gi mu bëgg yàlla.
Bu mu tax nga bëgg ko. Allahu akbar.
Kon waaw, loolu yem
Ah, loolu de yomb na moom, wax dëgg yàlla. Macha Allah. Sëñ bi ñu ngi may wax ni waxtu wi jeex na, waxtaan wi dafa neex ba booy dem doo sax yëg ni waxtu waa ngay dem.
tubaarkàlla, macha allah, macha allah, waaw, tubaarkàlla, jërëjëf.
Macha Allah. Lan ngay tàggoo téléspectateur u Tawhid TV yi ak lan ngay wax waa Tawhid?
Waa jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen waa Tawhid TV, di am kontante bu baax, waaye itam di am mbégte lool, mbégte moo xam ne yàlla rek lañ koy seereel.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan.
Na ngeen xam ne ñëw gii ngeen ñëw fii màggal ak ñun bégg nañ ko lool, waaye lu xam ne lu sunu xol sedd la, ndax ay nit ñu yiw ngeen, ay nit ñu neex a nekkal ngeen, nit ñu bëgg lu baax ngeen.
Alhamdulilah. Macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax bu ngeen ñëwoon indi beneen profil bu bokkut ak ñun bi ñu bëgg rek, naam danañ leen dalal, waaye nag su boobaa it du ñu yeex wala nam war a yaatoo du ñu yaatoo.
Ndeysaan, dëgg la. Ahankay, ahankay.
Waaye bi ngeen ñëwee gis nañ ne ay jullit ngeen, ay nit ñu baax ngeen, ñu bëgg lu baax ngeen.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Loola nag doon loo xam ne itam dañ ci sant yàlla bu baax, waaye di leen sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Tey wax ne fii moom seen kër, waaw, fii moom seen kër, waaw, fii moom seen kër.
Jërëjëf. Macha Allah. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Di sant bu baax a baax, di sant njaboot gi, waaw, ci taxaw gi nga xam ne itam wax dëgg yàlla jàppale nañu ko ci anam yëpp.
Macha Allah.
Di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, dañuy bañ a dugg ci lim di juum.
Jërëjëf. Wallaay waaw.
Waaw, di gërëm bu baax a baax a baax. Xëy na ñu profité santaale ku ñu wax soxna Ndeye Saly Diop, di sunu wëllëre bu baax, ministère Ndeye Saly Diop Dieng.
Macha Allah. Ndeysaan. Waaw waaw waaw, ndeysaan, waaw.
Waaw, yàlla dogal mu màggal gi ak année def ñuy yónnee ay teraanga yu am solo.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg yàlla duñ ko ci soññ sax, waaye saa yu jotee mooy yëkkati téléphone am woo la na la sëñ bi ndaw ñaa ngi ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, loola nag day mbir moo xam ne yëg nañ ko bu baax a baax, te it sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko def. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye itam di sant mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na bu màggal gi ñëwee ñoom dañuy fàtte seen lépp, lépp luñ nekkoon ne dañ koy bàyyi, ñëw ànd ko ñun ba bis bi jeex takk, yëkkati liñ man ak liñ mënul lépp di ko ci def.
Wallahi, wallahi, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Loola nag ñun lañ ciy dimbali, ndax ñun lépp ñun la waroon, waaye nag woyof na ci ñun toy ndax seenu taxawaay.
Wallahi, wallahi. Alhamdulilah.
Loola nag alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla baax, di sant bu baax.
Jërëjëf,
Yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay nuyu ñun tamit bu baax a baax a baax ci dalal gu sell gi ñu dalal. Wax dëgg yàlla, boo ñu dalalee ba pare am neneen noo doxalee, ñu nit ay nit lañu, dinañu xam.
Tabaarkalla,
Waaye macha Allah, mel na ni ñun rek ñoo fi dal, ndax ci bi ñu ñëwee ba tey ci sunu ci li ñuy bëgg rek daal, lu ñu wax rek sëñ bi ne ni ngeen ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Macha Allah, di leen seedeel ni alhamdulilah rabbil alamin, fekk nañ fi lu baax, te nag noonu lañ ko séentoo woon, noonu lañ ko fi fekkee.
tabaarkalla, jërëjëf, jërëjëf, tabaarkalla, tabaarkalla, macha tabaarkalla,
Macha Allah, ñu ngi nuyu njaboot gi ñu fi fekk yëpp, ndax ñoom it li leen sëñ bi di wax ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax toppatoo gan yi, te loolu dafa am solo lool.
tabaarkalla, jërëjëf,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu.
tabaarkalla, falyukrim dayfa, tabaarkalla,
Kon ñoom it ñu ngi ci ikramu dayf googu. Yal na yàlla taxawu leen, yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla aar leen te jàppale leen ba fi ngeen bëgg a yegg lépp yàlla yeggale leen fa.
jërëjëf, jërëjëf,
Ñu ngi dellu di gërëm Cheikh al Muntaqa al Bachir al Khalifa, yal na yàlla gën a guddal fanam, yal na yàlla gën ko wéral ak mboolem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu.
amiin, amiin, tabaarkalla, jërëjëf, jërëjëf,
Mbokk yi, Tawhid TV ni ñu leen ko diggee woon noonu lañ ko fas yéene di defee incha allahu rabbi fii ba keroog màggal gi di jeex.
incha allah,
Lépp loo xamante ne bi jaar na fi, fas yéene nañu sunu kem kattan incha allahu rabbi, ginnaaw bu ñu ko yàlla jàppandalee ba ñu mën ko, ñu fexe lépp lu fi am rek ñu indil leen ko, tegal leen ko ba ngeen am ci, ba satisfaire leen ci, ngeen am ci mbégte, ndax màggal gi yëpp mbégte rek la, ndax loolu la Cheikh al Muntaqa al Bachir al Khalifa woote, ndax moom mooy borom mbégte mi.
macha allah, tabaarkalla, jërëjëf, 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 tabaarkalla, macha allah, jërëjëf, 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 macha allah, tabaarkalla, jërëjëf.
Foofu lañ leen di tàggoo ba beneen yoon incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Mbacke, macha Allah, jazakumullahu xeyran, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Yal na yàlla sàmm, macha Allah. Ah.